Seen sëriñ naar la, Ibnu Taymiya la tudd.
Naka?
Ibnu Taymiya. Nan dem ku yor Google wala looy recherche, demal nga tàppe kooku, nga xool nu mu deewee.
Nan la dee? Am nañ wasila.
Déedéet.
Ñoom am nañ.
Am nan guide, am nan ki ñuy topp.
Cheikh al Islam.
Waaw.
Ibn Taymiya.
Cheikhul Islam Ibnu Taymiya.
Ñaata yoon lañu ko tëj ci kaso?
Muy borom xam-xam bu mag boobu yi nga xamante
kenn xamul nu mu toll. Yenn ci nit ñi sax nee nañu tëj nañ ko 25 fois kaso.
Yàlla Da ko fësal si jamono.
Ci lan lañ ko tëjee?
Mu bàyyi jeexital bu kawe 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 si dundam.
Fekk jamonoom suufiya am doole.
Si ay taalifam.
Di wax ay bànneexu bakkan.
ak Jàkkaarloo bi nga xamante jàkkaarloo ko na li ñu tuddee bidaa.
Ku nekk di woote jëme sa côté. Ibnu Taymiya taxaw di leen
ak jamonoom ni.
Bismillah, barke borom Touba. Ñu ngi kontaan lool ci professeur Arona Niang ci leeral yim leeral kan mooy Ibnu Taymiya. Mu naqari lool wahabis yi bañ génn di ko tontu. Loolu li muy wane mooy li mu wax dëgg la, moom mooy seen sëriñ, ndax bu nekkutoon seen sëriñ du ñu génn di ko tontu. Lii mu wax, bu doon ci Sëriñ Touba la ko wax wala si Ahmed Tidiane Chérif, ñoom dañ koy rafetlu sax. Comme ki nga xamee ne bi mu waxee ne dañoo war a corriger mbindum sëriñ si fii ci Sénégal, dañoo génnoon naan li mu wax dëgg la, ñëppay juum. Kon wane na ne Ibnu Taymiya mooy seen sëriñ, te li mu wax ne pensée boo gis am na ku ko taxawal, ku ko fondé, loolu mooy dëgg. Léegi nag man dama leen wan ci mbindum Ibnu Taymiya yenn ci wuute yi mu wuute jullit ñi, ba pare taral ci nga xam ne rey nit yi ñuy rey nit gratuitement, loolu ci moom mii lañ ko jëlee. Boo ñëwee ci Majmuul Fatawa, volume 22, page 236, dañ koo laaj ku béral sa yéene, maanaam ne maa ngi fas yéenee julli par exemple, wax ko ci kaw, wala maa ngi fas yéenee def nangam, wax ko ci kaw. La simple fait nga wax ko ci kaw rek, jàppee ko lu obligatoire, obligation, nee na dañ laa war a tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Volume 22, page 236, biñ ko ko laajee daf ne fa ajaaba, mu tontu daan ne alhamdulillah, comme ni ko docteur Lo di defee. Lay wane ne seen sëriñ la. Biddaa bii docteur Lo di def, heure biñ ko laajee fatwa mu ne alhamdulillah, fii la ko jëlee. Daan ne al jahru bi lafzi niyati laysa mashruan inda ahadin min ulama il muslimina. Béral sa yéene, nee na loolu wax ko ci kaw, kenn mësu koo yoonal ci borom xam-xami jullit ñi. Wala faalahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mësu koo def. Wala faalahu ahadun min xulafaihi wa ashaabihi, kenn ci ñeenti xalifa yi wala saxaaba yi mësu koo def. Wa salafil ummati, kenn ci waa salaf, mag ñu baax ne mësu koo def. Wa a'immatiha, ak imaam yi, borom ñeenti ngir yi, kenn mësu ko cee def. Wa man iddaha anna dhalika diinullahi, képp ku wax nag ne lii ci diina ji la bokk, wa annahu waajibun, te lu war la, obligation la, mooy wax ne maa ngi fas yéenee def nangam, fas yéenee julli, wax ko ci kaw, fa innahu yajibu, day war ci kooku nag, taxrifuhu sharia, te ñu xamal ko lan mooy sharia, ne ko yow ci caaxaan nga nekk. Wasti taabatuhoo, ñu tuubloo ko, min haadal xawli, ci wax jooju mu wax, daan ne wax ca kaw sa yéene maa ngi fas yéenee julli par exemple, wax ko ci kaw obligation la, dañ naan ko loolu tuub ko. Fa in asarra ala zalika, bu dëgëree bopp ci loolu, nuur ci xutil, dañ koy rey. Lii fan la ko yónnente bi mas a jàngale? Kon extrémisme bi ngeen gis ak ku ñu wuuteel def la bi yéefar wala bëgg laa rey, fii lañ ko jëlee. Maa ngi demaat ci beneen téere wan leen fa leneen. Boo ñëwee ci Albidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kathir, dama leen wan Ibnu Taymiya bi mu faatoo nan la gaa yi doon def ak moom. Boo ñëwee ci volume 18, page 295, fi la ñuy nettalee faatu Ibnu Taymiya, zikru wafaati Cheikhi Taqiyuddin Ibnu Taymiya. Buñ faatoo, nit ñi dañoo ñëw fiñ ko dencoon, mooy kaso bi fi mu faatoo, jàng fa alxuraan ju bëri. Gis nga, wa xadara jamun kathirun ilal gaayati ilal xalxati, mbooloo mu bëree bëree bëri bu àgg ca dayo ba ñoo fa dajaloo. Fa udina lahum, dégg nga, fi duxooli, ñu ne leen dugg si leen. Wa jalasa jamaatun hindahu, mbooloo toog fa wetam, xablal xusli, avant ñu koy sang. Wa qara'ul qur'aana, jàng fa alxuraan li ñuy tere. Wa tabarraku bi ru'yatihi, ñu daal di barkeelu ci gis biñ koy gis di ko xool. Wa taqbilihi, ak di ko fóon, biisu biisu bay caaw. Su man sarafu, ñu daal di dem ñoom góor ña. Wa xadara jamaatun minan nisaa'i, jigéen ñi tamit daal di ñëw, fa faxalu misla zalika, daat fay jàng alxuraan, daat koy fóon, biisu bay caaw ñoom tamit. Nii lañ ko doon def ba bi mu faatoo, ndox miñ ko doon sange sax dañ koo naan. Gis nga, wa shariba jamaatun, mbooloo daa di naan alma allazi faddala min xusli min xaslihi, ndox mi desoon ci cangaay li dañ koo naan. Waxta sama jamaatun baqiyata sidri lazi xusila bihi, siddéem gi ñu ko doon sangee dañ ko doon séddoo. Xoola, wax xiila, ñu ne waxees na sax ne wax nañ ne inna taifata allati kaanat ala rasihi dufina fiha 500 dirham, maanaam mbaxana mi nekkoon ci boppam bi, comme seen mbaxana yu bon yooyu ñuy sol rek, dañ koo jaayee ñaata? 500 dirham. Waqiila, waxees na ne sax inna al xayta alladi kaana fiihi zibaqu alladi kaana fi unuqihi bi sababil xamli dufiha fiihi 150 dirhaman. Buum gi mu takkoon, ndomba gi mu takkoon, nga xam ne dañ cey def zibaq, Nga xam ne da koo takkoon ci doq gi ngir teeñum teeñoon. Lii la professeur Arona Niang di wax kay ne nañ dem xooli nim dee, dafa teeñoon ci kaso bi di takk ab téere, te yéen ne ngeen ko takk ab téere da ngaa bokkaale. Dañ koo jaayee 150 dirham, 150 vente aux enchères ngeen di def léegi seen néew bu faatu ngeen di jaay lim takkoon. Kon professeur Arona Niang, ñoom nii lañ doon vénéré Ibnu Taymiya. Léegi nag moom daf doon saxal yoo xam ne nii li Omar Sall di fen naan daf doon jàmmarloog sufiyanke yi, moom lim saxal sax sufiyanke yi ñemewuñ koo saxal. Nee na nit ki mën naa dem ba wax ne maay Yàlla te doo ci am bàkkaar. Loolu mën ko wax ci Majmuul Fatawa, volume 10, page 200, page 350, page 350. Nee na nit ki mën naa àgg ci xaal ay zikkar yóbbu ko fa. Wa min haulaay, ñooñu noonu aydan ba tey am na ci ñoo xam ne man galaba alayhi zikrullahi, tudd Yàlla moo leen noot, wa tawxiidu ak di ko wéetal, wa tawxiidu lahu wal mahabbatu hatta gaaba bil mazkuri al mashhuri al mahbubi al mahbudi, ba mu fàddu ci zikkar yooyu ak teewlu yi, amma siwaahu, ba nga xam ne dara nekkatu fi. Kama yaxsulu li baadil aashiqina fi gaybatihi bi masuqihi amma siwaahu, niki ni nga xamee ne way nobante yi, way bëgg yi, ni ñuy fàddoo ci lañ bëgg ba dootuñ gis dara. Fa yaqulu ahaduhum fi hadihi al xaali, kenn ci ñoom xaal boobu da ko yóbbee mu ne anal xaq, man maay Yàlla, aw subhaani, wala muy tasbih, muy sellal boppam, di sàbbal boppam, naan subhaani au lieu mu naan subhaanallahi, aw maa fil jubbati illallah, sama biir mbub mi Yàllaa ci ne. Kin gii ay bokkaale la doon jàngale, te lii duñ ci wax de. Lii bu ko ab sëriñu sufiyanke waxoon ñu ne wala day bokkaale, nit ku dem ba naan may Yàlla. Kon te nee na loolu ku ko wax doo ci am bàkkaar bu dee ci aal, ci xaal nga ko wax, fala isma alayhi. Dégg nga? Kon professeur Arona Niang, ñu ngi lay encouragé. Wahabis yi ay naafiq lañ. Lii wane ne li nga wax dëgg la rek, bi nga ko waxee ñoom ñëpp dañoo jëfur génn di la tontu. Incha Allah danañ commencé def sax ay leeral yoo xam ne ni ci Ibn Taymiya lañ koy def ak yim saxal, nga xam ne kurus saxal na ko. Dégg nga maam, wax maay Yàlla, nee na mën nga koo wax ci benn xaal te doo ci am bàkkaar. Wax lu ñëwagut da ko daan def, ba ci dóor ay jinne sax da daan duma ay jinne moom. Dégg nga maam, moom kaay mu ngi noonu rek. Ñu ngay kontaan bu baax di daaneel foofu. Kon jërëjëfe borom Tuba. Bismillah, barke borom Tuba. Yéen waa état bu Sénégal, maanaam lii nii ngeen koy seetaanee rek, ay xale yu ndaw di saaga suñ sëriñ si directement, ouvertement nii, parce que soi-disant dañoo nekk à l'extérieur, te ku ci saaga woon président wala premier ministre ñu jëli ko. Te xam ngeen ne lii lan la mën a jur ci violence bu ko taalibe tarixa yi fajalee seen bopp. Te dara warulu ko lu dul discours yu bon yi genre Omar Sall Gueye ak ñeneen ñi di def, ngeen di ko dégg ci réew mi te jéemu leen ci dara. Dégg ngeen ko léegi muy jël tarixa yi di leen lëkkale, di leen nuróoleeg ay association de malfaiteurs. Déglu leen ko fii.
Groupe malfaiteurs yi dañuy génn, te mooy ñi doon nax nit ñi ci turu diine, ñi doon nax nit ñi ci turu islaam, waaye ñi doon nax nit ñi ci seeni tariqa.
Lii nag maa ngi woo bépp tarixa ak taalibe yépp, bu dee état bu Sénégal jéemu cee jug wala justice, ñun ñu jéem a jël suñuy matuwaay, jéem koo fajal suñu bopp, parce que lii fa mu jëm ñëpp xam nañ ko, ci violence la jëm, parce que ay nit ñu réew ñu amul xam-xam ñuy saaga ay kilifay jàmbur ñoo xam ne ay millions de personnes ñoo bootu seen ginnaaw. Bu arrêté wut ci violence la jëm. Nit ñi xam nañ ko nag di ko seetaan. Kon ñun ñi nga xam ne jaral nañu, bu ko kenn seetaanati. Lii ñu ngi interpellé képp kuy autorité, boo ci mënee wax nga wax ci, sinon complice nga, ku seetaan nga. Buñ demee ba mu éclaté nag, ku nekk naan waxoon naa ko, xamoon naa ko, loolu kenn du la déglu bu boobaa. Jërëjëfe borom Tuuba.
Salaamaaleykum. Am ay leeral yi ñuy def ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu man sanna ak xadisu kullu bida. Gis naa benn roy bit ñu ngi ma envoyé benn makta vidéo boo xam ne maa ngi ciy dégg benn waay mu ne xadisu man sanna ci bunt bi ma ko indi ak ci xadis bunt bi mu doon jàngale, at bi mu doon jàngale sax bokkut. Subhanallah, lii mooy wane gàtt àll bi dëgg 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 dëgg. Xanaa xamoo leen benn xadis dina ñëw ci 10 bunt yu bokkul, di jàngale 10 masala yu bokkul ngir 10 atte yi daje ci benn xadis. Lii képp ku ko xamut, ngal la bur liir xadis ci benn bunt boo ko miinee nga xamee ko, gëstu woo yeneen bunt yi ñëw ak ci li muy jàngale, jéemoo liir suraax yi liñ ci sarxa rek nga tëb nga ne da ngay wax. Ci jamono ji lañ toll nag, ñu xam noppi, ñu xamut di wax rek. Dinaa la leeral lu tax xadis bi demee noonu. Dégg naa tamit ci biir wax ji ñu ne dafa mel ni boo doon gam-gam le xadisu kullu bida ak xadisu man sanna, kullu bida moo gën a wér.
Loolu mooy ñàkk xam-xam dëgg-dëgg mooy feeñaat foofu. Zalika mablaghuhum min al ilmi, dama leen di comprendre. Lu tax ma wax loolu mooy, afwan, ñu ngi jéggal. Boo doon seet ñaari xadis yëpp, man dàquma ci benn, ñaari yëpp wér, te dinaa leen taxrijal ruwaati ak li borom xam-xam yi wax ci ñoom. Waaye balaa maa wax, balaa maa àgg foofu, boo doon seet sax xadisu kullu bidaa, am na ci ruwaati koo xam ne jam nañ ko façon jam boo xam ne doo fekk ci kenn ci ruwaat yi nga xam ne ñoom ñoo solo xadisu man san nañuy jamee ko jam gu mel noonu. Ba tey nag damay leeral rek, ba tey waxuma xadis bu wérut, pour rek won gars yi seen niveau bu terre à terre. Beneen ba ca topp mooy man lii moo taxoon yenn saay may faral di wax mbokk yi, koo ci weranteel ku bëri wax te maîtriser wul lu muy wax, bu ko tuddal référence ci sa vidéo, bàyyil ba ngeen def débat face to face nga doog ko tuddal ay référence, sonal ko rek. Lii moo tax yenn saay damay wax benn wax, bàyyi la ak lënt gi nga dem di wër, ndax damay bëgg sonal sa xel mi nga dem gëstu ci. Am na ñoo xam ne duñ gëstu, dañoo tayal dem ci téere yi jéem a gëstu, duñ ko def. Nañ leen copie collel, daggal leen benn dagit fëy, jox leen ko ñuy tërërë ak moom, yaakaar ne jeexal nañ téere yi. Lu tax ma ne la xadis dina ñëw ci 10 bunt yu bokkul, di jàngale 10 masala yu bokkul, ndax 10 atte yu bokkul ñooy daje ci benn xadis bi. Te xadis boobu dafa feeñ ci xadisu, te loolu dafa feeñ ci xadisu man sanna, feeñ ci xadisu kullu bidaa. Boo demee ci Sahihul Muslim, xadis bi ñëw na ci xadis 1017, ñëw na ci kitaabul ilm ci baabu man sanna. Nga ñëw ci jaami u Tirmisi, ñëw na ci abwaabul ilm ci baabu man daa ila huda. Déglul bu baax. Boo ñëwee ci Sunan Nasaa'i, xadis 2554, ñëw na ci kitaabu zakat, baabu tahrid ala sadaqa. Xala xadis buy jàngale man sanna, mu ñëwaat fii ci kitaabu zakat. Lu ko waral mooy xadis bi dafa gudd te dafa bëri masala yi nekk ci biir, ahkaam yi nekk ci biir. Loolu moo tax ñu naan la ay mutaabaat ak ay sawaahid. Lii moo tax jàng ilmu mustalah dafa am solo. Am na cours yi ñu ciy waajal, dem leen Xamle TV, incha Allah, ngeen abonné ngir mën a géeju ci li nga xam ne moom la ñuy wax. Boo jógee foofu nga ñëw ci Sunan Ibnu Maaja, xadis 203, ñëw na ci muqaddima bi. Musnad ad-Daarimi ñëw na ci xadis 529 ci muqaddima ba léegi, baabu man sanna. Sunan Ibnu Maaja ñëw na ci muqaddima bi, baabu man sanna. Musnad Imam Ahmad laa bëggoon wax, def ko cee répété, ñëw na fa plusieurs fois. Ba léegi ñëwaat na ci Musnad Daarimi, xadis 531, ci baabu man sanna, ci muqaddima bi léegi. Musnad Ahmad ci Musnad Kufiyin ci xadis Jarir ibn Abdallah. Jarir ibn Abdallah, barki démb rek def naa ci moom benn vidéo di leeral keroog ba mu ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni Yonent bi simmee woon mantom jox ko Jarir ibn Abdallah al-Bajali. Musnad Ahmad ba léegi da nga ko fay fekkaat, daanaka ñëw na fa plusieurs fois. Kon léegi nag imagine lii yépp, yow boo dajalewul lii, jéemoo gëstu lii, nga jàng ko ci Saxiixul Muslim dong, wala sax nga jàng ko ci Sunan Ibnu Maaja dong, nga bëgg a attaqué kiy wax, loolu ndax nekkul erreur ak njumte? Léegi nañ ñëw ci ruwaati ñi nga xam ne dina gudd lool, waaye nañ teewlu rek ruwaati lan lañ wax ci ñoom. Su ko defee fii la ñuy yemale waxtaan bi ci Facebook bi ak TikTok bi ak Instagram, mais vidéo complet bi mu ngi ci YouTube Xamle TV. Ku fa dem di nga fa fekk vidéo bi yëpp, ruwaati yeeg ni li borom xam-xam yi wax ci ñoom ak yeneen leeral yoo xam ne aju na ci xadis bi. Léegi nag ak xadisu kullu bid'a dinañ ci ñëw incha Allah, def ci ay taxrij, leeral ko. Su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo xam nga damay faral di wax ni ñi nga xam ne dañoo wax kullu bid'a, kullu bi dafa labal lépp, buñ demoon ci alquran duñ fekk kullu yi nga xam ne ñoo ñëw ci alquran lépp dafa labal lépp, déedéet. Waaye tam xadis bi ci boppam, xanaa man Seydina Ali du ma ñëw proposer leen sama déggin, te déggin bi ma leen di proposer kenn jiitu ma. Su boobaa dañu di bàyyi sama déggin dem ci déggin ña ma jiitu. Noonu la xadis bi mel. Dafa bëri ñoo xam ne waxuñu kullu bi dafa labal lépp lépp lépp. Lu ëpp ci borom xam-xam yi dañoo xaaj bidaa. Nee naa la am nañu ko xaaj ba ci juróom, am nañu ko xaaj ci ñaar. Ala kulli xaal moom ñëpp dañ ko xaaj. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañoo tayal pour gëstu kullu beeg ndax am la wala du am, kullu kulliya, kullu juz'iya, yooyu gëstu yooyu lañ dul def, dañ cee tayal. Léegi dañuy ñëw rek labal. Mu ngi noonu. Kon yaakaar naa lii moom mu ngi gudd sax, waaye ñu yemale ko fii rek incha Allah, ba beneen yoon ñu ñëwaat ci xadiisu kullu bid'a, moom it ñuy wax lan moo tax mu ñëw ci yeneen bunt yi. Haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.